Jërë ngeen jëf, mbokk internet Live Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, ziar leen, amaat mbégte saa su ne di waxtaane actualité bi ni ñu koy defee yenn saa yi, di yëkkati suñu xalaat ci li nga xam ne moo nekk yenn ci ay ponk yu daal di am ci actualité bi. Alors, votre émission Quart d'heure de vérité di 15 minutes ngir ñu waxtaan ci li nga ne ci li ñu jàpp ni moo nekk dëgg, maanaam 15 simili yoo nga xam ne dañ koy waxtaanee dëgg ak yéen ci li nga xam ne moo daal di nekk actualité, muy quart d'heure de vérité. Comme niñ koy faral di defee yenn saa bi actualité bi amee foo nga xam ne foofu la rek daal di toll fii ci Live Sénégal TV. Ngeen xam dañuy jël ci 15 minutes yooyu, dañ ci tànn ñett ci ay sujets yoo nga xam ni jàpp nañ ni moo ci gën a fës ci actualité bi, ñu fas yéene ko waxtaanee ak mbokk internet yi nga xam ne en tout cas ñoo ngi ñuy bàyyi xel. Ngeen xam ne ci les 15 minutes, incha Allah, di quart d'heure de vérité, dinañ ci waxtaanee mbirum réforme institutionnelle bi nga xam ne boobu ba léegi ñu koy waxtaanee ak dialogue politique bi nga xam ne moom le président daal di sàkku. Ci bi lépp dialogue sax, gis nañ ay kàddu yoo nga xamante ni moom maire bu Dakar Abbas Fall daal dina koy yëkkati ci wàll woowu. Dañ ci ñëw. Nañ waxtaanee itam li nga xamante ni moo daal di nekk mbirum Abdou Nguer ak ñi nga xam ne moo nekk APR, rawatina Coura Macky. Nañ ko jeexale li nga xam ne moo daal di nekk benn ko nga xamante ni nee nañu Pastef la bokk, di woy turu Amadou Barry, di menacer le président de la République, le procureur ak li nga xam ne moom moo nekk les juges. Alors, ñetti ponk yi nañ ko tënk ci 15 simili ngir fas yéene ko waxtaanee ak yéen. Dañ koy njëkk a doore ci li nga xam ne moo nekk yi réforme institutionnelle yi nga xam ne démb ci àllar démb bërki démb ci àllarba justement, ñi nga xam ne moom moo nekk la commission des lois fële ci Assemblée nationale daal war nañu dajaloo ngir waxtaanee ko. Bilam ndaje nag, ki nga xam ne moo nekk l'actuel ministre de la Justice, muy ki ñu dénk mbirum yoon ak yoonale, di maître Moussa Sarr, daal di war na koy fekkee. Am na ci nag leen loo nga xamante ni si daal nañ ko ci tënk, wax nañ ci, waxaat ci, du jat may ñëwaat ci li nga xamante ne si moom moo xew ak lan la ñu dëxën ci, en tout cas ci bi lépp réforme. Li ngeen mën a jàpp te itam mu nekk loo xamante ni si man dama koy dénoncer et tout le monde, mu nekk les Sénégalais dañ koy dénoncer, bokk na ci ñàkk concertation gi ci am. Waaye tamit liñ ci dëxëñ loo nga xamante ne si nee nañu Pastef, nee nañ ñoom dañ ko rejeté te le président daal di ko ciy def, muy moom buy ñëw mën na def déclaration de patrimoine, waaye tamit bu paree ci nguur gi du def li nga xamante ni moom moo nekk déclaration de patrimoine. Et là, bu dee noonu la demee, man je suis en phase avec ñi nga xamante ni si ñoom dañoo bëgg ni faaw transparent day am ci mbir mi. Et je pense que tous les Sénégalais d'accord nañ ci li nga xamante ni moo nekk transparence. Bu fekkente ni si yow bi ngay ñëw yaa def sa déclaration de patrimoine, normalement booy génn da nga ko war def, parce que mun ñu d'accord en tant que un président de la République ñu jox la am réew, di la jox ay fonds communs, jox la ay privilèges avec lépp li nga xamante ni si moom la làmbool, nga ñëw ci réew mi def sa déclaration de patrimoine, nga génn réew mi yorotoo ko, ngay doo def sa déclaration de patrimoine. Man je pense que loolu bokkul ci li nga xam ne moo nekk transparence, bokkul ci bonne gouvernance, bokkul ci itam li nga xam ne moo nekk jub, jubal, jubbanti. Kon là aussi ay points la yoo xamante man li ma gëm mooy que le président, bu dee yow da nga wax ni da ngay tënk ci révision de la constitution bi, ci amendement yi def nga ne yow doo def sa déclaration de patrimoine, man je pense que vraiment loolu bokkul ci li nga xamante ni moo nekk patriotisme, bokkul tamit ci li ngeen di digoon muy jub, jubal, jubbanti. Beneen bi des, wax nañ ci mu yokk doole assemblée, yokk doole premier ministre, entre autres. Yooyu yëpp ak lu mu mënti doon, nañ ko waxtaanee ba tënkoo ci ak li nga xamante ni moo nekk askan wi. Doon tey nag ñi nga xamante ni ñoo yor la majorité parlementaire, nañu xam ne nekkuñu ci un régime parlementaire, mais ci du nekk mooy que ni un régime hyper présidentiel. Tey maturité politique bu boobu noonu, man gëw ma ni ñi nga xamante ni si tey ëllëg peut-être bu ñu incarné ku jigi ñoom ñoo nekk ci li nga xamante moo nekk exécutif, am nañ maturité politique bu doy ni mën na am benn cohabitation war a bëgg liggéey ak président te du coow du am la leen du am. Alors kon loolu waxoon nañ ci, juruma ci soriwaat. Di ñëw ci li nga xamante ni xëy na moom moo nekk révision constitutionnelle bi. Et là mu nekk dialogue boo nga xamante ni si le président daan na koy woote. Président dafa bëgg dialogue am. Bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Sarr fekke woon ndaje bi commission de loi, li mu wax mooy que ni faw ñu am dialogue nga xam ne day nekk ay large concertation ak ñëpp ñi nga xamante ni si moo nekk les acteurs ci wàllu. Et là man je rappelle que ni la constitution n'appartient pas à une majorité, ni à un parti politique, ni au gouvernement. Loolu ñoom dañ ko war a xam, que soit mu nekk le président ak ñi mu àndal, que soit mu nekk le président de l'assemblée ak ñi nga xamante ni si ñoom la àndal, ak ku mu ci mënti doon, que soit mu nekk les acteurs politiques. Constitution, gouvernement bi moomu ko, parti politique moomu ko, benn majorité parlementaire tamit moomu ko. Mais il paraît que day mel ni booy xool cette majorité parlementaire, mu nekk cette poignée de personnes, day mel ni ñoom Ñoo day mel ni ñoom ñoo moom réew ba tax daal lépp lu ñu décider, ñoom ñoo dem décider ko seen wàllu dikk ba ko imposer ñi nga xamante ni moom moo nekk Sénégalais. Man nag li ma gëm mooy que ni, comme li président, li maître Moussa Sarr wax, mooy que ni mbir mi dafa war am ay démarches inclusives ak itam une large concertation boo xamante ni si moom la war a àndal. Parce que tamit depuis 92, même bu ngeen xoolee loolu sax, maître Moussa Sarr daal da koy rappeler, depuis 1992 ba léegi nii, jàpp leen lépp loo xam ne moo nekk ay réforme, mu nekk ay coppite yu yaayoo nga xam dañ koy def ci wàllum institution yooyu yëpp, dañ cee def li nga xamante ni moom moo nekk ay waxtaan ba noppi. Te waxtaan yooyu yëpp dañ cee boole ñi nga xam ne moom moo nekk les forces politiques, boole ci ñi nga xam ne moo nekk la société civile, boole ci ñëpp ñoo nga xamante ne si ñu fasantikoo la te ñu ëmb li nga xam ne moo nekk la société sénégalaise. Kon loolu ndeke jekk noonu la mos a dem. Kon tey ji du ñu nangu ba heure bi ay nit jóge fële bëgg a joyanti, bëgg a soppar ne li nga xam ne moom moo nekk charte nday réew mi, lu dul seen tayaanu bakkan, sopparti ko ngir bëgg lu neex seen leader politique. Parce que aussi, quoi qu'on peut dire, mooy que ni fii urgence dafee amul bu tax ñu bëgg a coûte que coûte def li nga xam ne moo nekk la révision de la constitution. Amuñu problème code électoral, amuñu problème yoo nga xamante ne si moo nekk ci constitution bu jar daar daar bi ak tël-tëli ji ak wax ji bari ngir bëgg ni coûte que duñu war a sopparti li nga xamante ne si moo nekk constitution bi. Alors kan moo ci am intérêt pour ñu changer li nga xamante ni moo nekk constitution bi daar daal? C'est la question que je pose. Et là aussi, à quoi mijote ñi nga xam ne moom moo nekk les députés Pastef yi nga xam ne duñ ay député du Sénégal, duñ ay député du peuple, ne doo nekk un député d'un homme politique nga xam ne seen grand bi lañ fi nekkal, lu mu wax ak lu mu bëgg loolu mooy am. Lan lañ yàqamte, lan la ñuy daw bay daan ba bëgg nañu war a soppat li nga xamante ni si moo nekk constitution bi? Et là man damaa jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk bëgg a nekk des tailleurs de la République, bëgg a jàpp suñu constitution bi, heure bu un homme politique dikkee bëgg koo changer selon les circonstances du moment ak nu mu ko neexee, loolu sénégalais waruñu ko nangu. Te lii lépp nga xamante ni si les députés de cet homme politique ñoom ñu ngi koy def, defuñu ko leen lu bëgg lu neex cet homme politique. Joyanti constitution bi du l'intérêt général, du l'intérêt des sénégalais, du intérêt kenn ku dul ki nga xamante ne moom moo nekk seen leader politique bi nga xam ne musta respecté li nga xam ne moom moo nekk suñu institution, parce que fii la ko wax ne man respecté wutuma institution yi Macky Sall. Kon loolu moom moo ko wax boo xam kenn waxalu ko. Beneen bi des mooy que ni man la question se pose, le véritable débat bu ñu war a teg, te man loolu laa gëm, mooy celle des priorités. Man li ma gëm mooy que ni les priorités sont ailleurs et Sénégalais sonn nañ ci mbiccoo mbaaloo gi am diggante exécutif ak fi nga xam ne moom moo nekk le parlement. Alors pendant ce temps, la population est confrontée à une crise économique persistante. Woy politique di ci pat patiral di wax waxu réforme institutionnelle. La cherté de la vie, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ngir bëgg am dépense, ñu bëgg ñaar benn tëleen. Sénégalais nekk ci ay jafe-jafe yu tar, ñoom ñoo tal li nga xamante ni moom moo nekk politique. Kon nii honte à ces gens nii moom amaluñ njëriñ ñi nga xamante ni si moo nekk Sénégal. Li ñu wax ni honte à qui peut chanter pendant que Rome brûle, waaye loolu moo dal ñi nga xamante ni si moom moo nekk cette majorité bi nekk ci dëkk bi au moment où le peuple sénégalais est en train de souffrir, le pouvoir d'achat des Sénégalais ñu nekk ci ay jafe-jafe, nit ki bëgg dépense am lu mu jox ak njabootam. Loolu waroon leen doy ay préoccupation defuloon ko, waaye ki nekk biir assemblée di wax ak di seet naka ngeen mën a def ba taillé suñu ab constitution ba solal ko ki nga xamante ni si moo nekk un homme politique. Là vraiment man je pense que kon yéen ñi mérité wala ñu doon jox réew mi vraiment buñ ko tegee ci yoon. Beneen bi des et là ma bëggante ñu mooy que ni le peuple sénégalais li muy xaar mooy li nga xam ni des résultats concrets ci li nga xamante ni si moom lañ leen dénk ci réew mi. Xaaruñu ay xuloo, xaaruñu xeex, xaaruñu mbiicoo mbaaloo, xaaruñu itam li nga xamante ni moom moo nekk benn crise institutionnelle boo xam ni conséquences yi kenn du xam fu ñu ko waxee ci di këruk àdduna. Kon sénégalais xaaruñu loolu. Li ñu bëgg mooy ku leen dimbali ci jafe-jafe yi nga xamante ni si ñu ngi koy dund, ku fexe ba saafara leen souffrance bi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Moo tax tànk mooy leen les priorités sont ailleurs et le Sénégal mérite mieux que des querelles politiques et des débats de caniveau yoo xamante ni amalul askan bi njëriñ. Le peuple attend des réponses sur l'emploi et l'employabilité des jeunes. Le peuple attend des réponses Sur li nga xamante ni moo nekk le pouvoir d'achat, la sécurité, la santé, l'éducation ak li nga xam ne moo nekk les conditions de vie. Lii la Sénégal yi bëgg, du leneen loolu. Lii beneen bi des mooy que ni ñu ngi xaar li nga xam ni moo nekk ay résultats au lieu li nga xam ni moo daa doon une succession de confrontation autour des équilibres institutionnels. Xaaruñu loolu itam. Lu ñu bëgg mooy que ni ay résultats au lieu ay guerre wala boog ay confrontation li nga xam ne moo nekk l'équilibre institutionnel. Mais nag booy xool, il paraît que day mel ni ñi nga xamante ni si tey ñoom la ñu dénk réew mi, que soit mu nekk le pouvoir exécutif ak ñi nga xamante ni si moo nekk le pouvoir législatif, boo xool ba ci biir da nga naa ñoom ci li ñu nekk mooy ay guerre de positionnement yoo nga xamante ni mu ngi dox diggante l'exécutif et le parlement. Et guerre de positionnement yooyu jëmbalewul réew mi fenn. Actuellement li ñu war a xam mooy que ni justice bu Sénégal dafa soxla moom boppam, am liberté bu nga xamante ni si dañ koy renforcer. Beneen bi ci itam, soxla ñu garantir li nga xam ni moom moo nekk nos institutions yi nga xamante ni si am nañ ko, waaye tamit delloo ko confiance bi nga xamante ni si moom la yelloo. Lii mooy dëgg. Dañoo war a garantir institutions yi solides yi nga xamante ni si am nañ ko, te loolu ba ñu ko am faw justice bi maanaam moom bu ko mën a libre. Mais bëgg a jàpp constitution bi, Conseil constitutionnel, Cour constitutionnel, lu ne lu ne lu ne ñu boole ko ci, ndax lan? Ndax bëgg a satisfaire les désirs d'un homme politique. Mais est-ce que ñun ci ban Sénégal la ñu nekk? Est-ce que Sénégal bi mooy Sénégal bi fi Senghor tabax, Diouf, Wade ba ci Macky Sall, amoon ay juge ku ci mel ni ñoom Kéba Mbaye, nga xamante ni ñoom ñëpp ay exemple lañ? Mais est-ce que tey ñi nga xamante ni ñoo nekk ces hommes politiques là, ñu jox leen réew, ñu nekk ay aventuriers, mel ni ay gone yu ñu nekk mbege, est-ce que ñii ëllëg am nañu benn lekk bu ñu bàyyil, bu ñu war a bàyyi ñi nga xamante ñoo nekk ñi fi génération bi war a ñëw? Léegi génération bi leen topp actuellement nii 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 tey, est-ce que ñii am nañu yaakaar ci ñoom ngir ñoom dinañ mën a taxawal benn état de droit? C'est la question qu'on se pose quand même. Ndax bu fekkee tey mag ñu ñu dénk réew mi, au lieu ñoom ñu defar, ñooy caxat caxatee, ñooy yàq, ñooy salfaañe suñu ay institution. Gone yi ànd ak ñoom di leen supporter, est-ce que gone yooyu tey ëllëg bu leen dénkee réew mi, ñoom dinañ mën a taxawu li nga xamante ni moo nekk institution yi? Je ne saurais dire. Waaye wax dëgg Yàlla, bu ñuy xool danga naan yaakaar daanaka amatu, donte nag tant qu'il y a vie, il y a de l'espoir. Mais est-ce que Sénégal ëllëgëm mën nañ ko tabax ci li nga xamante ni si ci la ñuy nekk? Man bokk gëw ma lu mel noonu. Li am nag mooy que ni le président de la République, man li ma jàpp mooy que ni jot na nag mu jël li nga xam ni moom moo nekk ay responsabilités. Et là ñun ñëpp xam na ne ci lii di xew, le rôle du président de la République est déterminant, kenn mënu ko cee génne, parce que tamit moom bu ñuy def révision de la constitution, moom mooy xool ba xam lii mën na jàll wala mënta jàll. En tant que clé de voûte de nos institutions, il est le gardien de la constitution, le président de la République, il est le chef suprême des armées. Mais bu ñu desee ci li nga xam ne moo nekk le clé de voûte de nos institutions, le gardien de la constitution, man dama jàpp ni moom son rôle est déterminant. Te solos bi nga xamante ni si taxawaayam am na ko solo ci réew mi, war na tax moom warut nangu kenn di ñëw di salfaañe suñu institution, warut dugal loo nga xamante ni si day indi ay jiixi jaaxa wala day salfaañe, waaye tamit warut a bàyyi kenn dugal ci loo nga ci constitution loo nga xamante ni si day fragiliser suñu démocratie. Rôle bi nga xamante ni si am na, man damaa jàpp moom président, il lui appartient de préserver li nga xam ne moo nekk l'équilibre national et d'éviter lépp loo nga xamante ni si moo jëm ci mbirum crise institutionnelle. Crise institutionnelle bu waree am, bu naree am, le président am na possibilité pour mu bañ fee amee. Te lii lépp nag, man je pense que moom liggéey président la. Bu ñu bañee crise institutionnelle am, le président doit prendre ses responsabilités ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Et là beneen bi, je termine par là, mooy que ni wax naa ko sànq, les urgences sont ailleurs. Constitution moom moo nekk le socle de la République. Suñu république ñun, suñu constitution moo nekk le socle de notre république. Lu mel noonu nag dañ ko war a sàmm, fexe ba mu am dëgër laay goo xamante ni su benn homme politique bu jógee fële bëgg koo tailler sur mesure, bëgg koo def sërum jàmbaas, di ko def nu mu ko neexee wala bokk en sa faveur. Actuellement dañoo war a xam ne le Sénégal benn dëkk la boo xamante ni si il est entouré Par li nga xam ne moo nekk benn ceinture de feu. Nga xam ne le Sénégal fait face à des défis majeurs, surtout ci li nga xam ne moo nekk la sous-région bi nga xamante ni si dañ fee gis l'insécurité bu ci am, waaye tamit marqué par li nga xam moo nekk moom moo nekk des tensions politiques, l'instabilité sécuritaire ak des tensions politiques yi nga xamante ni si mu ngi xew ci sous-région bi. Te loolu lépp lu ci am mën na impacter li nga xamante ni moom moo nekk réew mi. Kon man li ma gëm mooy que ne actuellement le Sénégal, ci ñi nga xamante ni si moo nekk les acteurs politiques, la société civile, ñoom ñëpp li ñu war a def mooy que ni booloo doon benn, am le sens de responsabilité, de la tenue et de la retenue. Lii rek moo ñu mën a génne ci li nga xamante ni si moo nekk ay tooxi doonu, mais pas ay querelles politiques, ay débats de caniveau, ay crises institutionnelles, ay confrontation douce, confrontation féroce yu kenn xam yoo xamante ni si ñu ngi koy teg, te lépp waral ko lu dul bëgg a sàmm lu neex benn homme politique. Et je pense que lii sénégalais war na nekk loo nga xamante ni si lu ñu war a moytu la. Ay laa man li ma gëm mooy que ni la République est supérieure aux intérêts partisans. Lu ñu mën a xew ak lu ñu wax, au-delà de nos clivages politiques, dañu war a xam ne la République moo jiitu te moo nekk ci kaw, te lépp lu ñu am république bi moom moo féete kaw. Kon li ñu war a def mooy que ni ñu tënku ci sartu ndeyu réew mi, bañ koo salfaañe, bañ cee def lenn lu nga xamante ni si ëllëg da koy nërmeelal wala day oyofal li nga xamante ni si moom moo nekk suñu ay institution. Bu dee nag bu fekkente ni si ñi nga xamante ñoom ñoo yor le parlement amuñu benn te ki ñuy wax ni moom mooy seen bàyyi, li mu bëgg ci la ñu dox, nan leen bàyyi def leen lu leen neex. Réew maa ngi noonu, yéen a ngi noonu, waaye tôt ou tard vous allez rendre compte ci li nga xamante ni si moo nekk ay dérives yoo nga xam ne yéen a ngi koy def. Beneen bi des ci biir dialogue bi président woote, dégg naa Abbas Fall, le maire de Dakar, et les gens l'appellent le maire usurpateur. Waxuma ko nag, nit ñi ñoo koy tuddee le maire usurpateur. Ma léegi Sénégal demel dafa xaw a bari ay foo dugg rek danga naan am na ay usurpateur. Li kenn xamut lan la. Xam nga li am bu Abbas ne le seul dialogue bi nga xamante ni si moom la ñu war a def. Voilà, xam nga bu Abbas critiquer li nga xamante ni moo nekk dialogue politique bi, yow le président à travers le ministre de la justice woote nañu dialogue. Yow koy boo demut nal daaw ma bu sa parti demut, comme da ngeen di wut ay décision collective, yéen ne ngeen ki ngeen di déglu moo nekk seen leader, lu wax loolu ngeen di def. Bu ngeen demut dialogue, waxu leen ne demu leen, mais bu li fi toog di critiquer li nga xamante ni si moom moo nekk ab dialogue, Abbas loolu waru la vraiment, quoi qu'on puisse dire. Ndax bu ne le vrai dialogue c'est le dialogue de l'Assemblée, le vrai dialogue c'est le dialogue à l'Assemblée nationale. Ba pare mu ni le président bu fekkente ni si moom nangu la dialoguer ak ñi nga xam ne moo nekk parti bi ko porté au pouvoir, te parti boobu ñoom ñoo yor la majorité populaire et la majorité parlementaire, on va droit au mur. Abbas, yow mi yaa nar a va droit au mur ak ñi nga àndal ci dérive yi nga xamante ni si ci ngeen di dugg. Kenn du fi waxtaane dara di va droit au mur. Yéen fii yenn ci ñenn ci yéen génnuñu bi ñuy def la formation du nouveau gouvernement. Seen leader génn mu ni kenn ci yéen du représenter gouvernement bi, képp ku dem sa bopp nga dem, waaye demuloo li nga xamante ni si moo nekk parti bi. Ñenn ci yéen nekk ay ministre génn wax ni le président woo na leen ngir reconduire leen, ngeen reconduire leen ci gouvernement bi. Yéen ngeen ni ñoom ñu ni ko dañuy suivre ki nga xamante ni si moo nekk seen leader, dañoo décider ngir décliner li nga xam ne moom la leen président wax ngir ñëw liggéey réew, maanaam ñoom dañoo décliner liggéey réew, bëggatuñ ko, liggéeyluñ réew mi. Ndax lan li ko war a mooy que ñu loyauté et fidélité envers ki nga xamante ni moo nekk seen leader de parti politique muy grand bi. Waaw, kon léegi yéen ñi nga xamante ni yéen république ñoru leen, yéen réew mi ñoru leen, yéen bëggoo leen réew mi, seen bopp ngeen bëgg ak seen parti politique ak seen ay privilèges yi nga xamante ni si ni nga koy garder. Ndegam président moo leen woo bëgg leen bëgg ko reconduire ci ab ministère, nga ne ko duma ko jël ndax damaa fidèle ci sama leader politique, damaa am loyauté sama leader politique, damaa am redevabilité envers mon leader politique et pas envers la République. Kon je pense que yéen ñi sax méritowu leen ñu toog ak yéen di waxtaan.
Man damaa gëm ni képp ku ñu woo waxtaan ngir jox la ndomba, waxtaan ak yow ci réew mi, bëgg laa reconduire, yow nga ni bëggoo à la place de la République, tu as choisi un homme politique. Kon je pense que yow, tu mérites pas ñu lay associé ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay dialogue wala bokk fu ñuy waxtaanee réew mi. Yéen mérité wu leen ñuy waxtaanee réew mi ngeen fay toog. Man lii laa gëm, ndax bi leen réew mi soxlaa ngir liggéey, da ngeen a lànk ni da ngeen di dem ànd ak un homme politique. Gis nga, su dëgg jotee, nañ ko waxtaane ci réew mi. Dialogue bi nag, sëñ bi, boo demut, ñi nga xamante ni si ñoo war a dem, ñi nga xam ne réew mi ñor na leen, des gens yi nga xam ne ils sont épris de justice, bëgg nañ constitution bi dëgër, bëgg nañ suñu institution am li nga xamante ni si moo nekk ndëgër laay, bëgguñu ko salfaañe, bëgguñu ko yàqaate. Ñooñu, bis bu ñu wootoo dialogue, man gëm naa ñoom ñëpp dinañ dem dialogue. Parce que aussi wax naa ko léegi, maître Moussa Sarr fàttali na ko, depuis 92 ba léegi nii, lépp lu fi am ci ay réforme ñuy laal constitution, dañ koy waxtaane. Abbas mënu ne ah yow ñi ngeen àndal dañuy laal constitution te bari ngeen ni ngeen du ko waxtaan. Loolu mënta nekk. Yéen da ngeen ñëw moomut tey moomu leen Sénégal. Loolu ngeen war a xam. Yéen motoo leen 500 000 personnes sur 19 millions de Sénégalais. Ngeen bëgg ñëw toog suñu xeef yi ni yéen daal yéen a moom dëkk bi, yéen a yor la majorité populaire, yéen a yor la majorité parlementaire. Yéen ngeen yaakaar 54 % yi mu fi ba léegi. Est-ce que bu fi 54 yi nekkoon, dëggeen toog naan dañuy bëgg 1 million de militants? Est-ce que yéen bu ngeen boolee seen militants yëpp yëpp yëpp, mat ngeen 1 million? C'est la question qu'on se pose. Yow amoo base politique, sa morom amul base politique, à part seen grand bi, amul leen fu ngeen dëgër laay, fu ngeen wéeroo. Léegi ngeen bëgg ngeen yéen a yor la majorité populaire, yéen a yor la majorité parlementaire. Kon képp kuy waxtaan ak yéen la war a waxtaanal. Kon ku waxtaanu ak yéen, il va droit au mur. Yéen a nar a aller droit au mur, parce que li ngeen nekk ci ay caaxaan la, ci ay tappale la. Réew mi moomoo leen ko, réew mi du seen moomeel, dondoo leen ko ci, dondewu leen ko ci kenn ci yéen, du kenn ku leen jege ku ngeen donde réew mi. Ay nit ñoo ko yoroon dem bàyyi ko fi. Yéen ñi ko yor tamit ëllëg diggante dem bàyyi ko fi. Les hommes passent, mais les institutions demeurent. Loolu ngeen war a xam. Mais ñii bu Sénégalais xoolee ba teg leen à la magistrature suprême, kon fan la réew mi jëm? Te déjà vous avez déjà montré vos limites. Yéen wan ngeen ñu ni xamoo leen, mënoo leen. Vous êtes dans l'incapacité de mettre ce pays dans les rails de développement. 2 at lañ leen jox réew mi, ngeen di jayi jayi ak mu mel ni gone gu ñu yan paano ndox. Ngeen ñëw assemblée mel ni xale yi ñu jox mbege, lu ne ngeen def ko, ngeen di jouer ci suñu ay institutions. Ku ne xam na ni Sénégal dafa yàgg nekk benn démocratie boo ko xam ñëpp yàgg dañ ko ñor sax moo ko. Le Sénégal a été toujours une vitrine démocratique, donte ni amuñu woon pétrole, amuñu woon gaz, mais institution yi fort yi ñu am taxoon na ñëpp respecté ñu. Kon ñun amuñu problème mu code électoral, amuñu problème mu élection. Sénégal fii ngay gis benn réew boo xam ne le président mooy ñëw organiser ay élection, bokku ci ñu organiser ay élection transparent, ñu def élection dimanche, lundi ñëpp dem liggéey ci jàmm, ngeen yor réew mi. Léegi lan ngeen bëggati? Encore une fois, lan ngeen bëggal Sénégal yi? Au lieu ngeen jublu ci jafe-jafe Sénégal, jox leen réew mi 2 at, ñu jox leen ko, puusoo leen, paasoo leen, garoo leen, yettoo leen, defoo leen fi aju ngoon lu jàpp dëkk bi, reculer ko ba 1945. Amul leen njëriñ benn yoon Sénégal lu duñu bëgg a rey ak ay wax. Ngeen xëy xëy ni bëgg ni càpp constitution bi, di ngeen koy changer, di def ko, di xool leen neex ngeen def ko ci, bëgg di ngeen jox ki doole, wàññi doole kële, di def kii di bëgg a def leen neex. Ñu dañ koy waxtaanee, ngeen du fi amee. Yéen kan moo leen wax ni seen kàddu mooy kàddu Sénégal? Yéen ba seen kàddu noppee doon kàddu Sénégal mooy ba yenn ci député yi toogee ci ñoom ni ñoom ay député homme politique lañu, ni diw yaay suñu baay, assemblée bi assemblée Pastef la. Boobu ngeen noppee toogal askan wi. Ba ngeen noppee toogal askan wi, ba ngeen toogee ba yéen ñenn ci yéen taxaw ñu ne assemblée bii lu fi diw bëggut du fi amee, premier ministre bu ngeen fi indi da ngeen di daaneel gouvernement bi. Kon yéen wane ngeen seen indi, wane ngeen di Sénégal ñoru leen, wane ngeen lépp lu ngeen di def, lépp lu ngeen di wax, c'est à la solde d'un seul homme politique. Lii mooy dëgg. Comme nag yéen seen ay mbir da ngeen ci à part Sénégalais bokku leen ci. Kon vraiment Abba, c'est pas à toi de venir ici pour nous dire que ni Yéen a yor majorité parlementaire ak yéen a yor majorité populaire. Majorité parlementaire, ñun ñëpp xam nañ ni yéen leen téye ci loxo, parce que ñi fa nekk, chaque jour ma wax ko, mandat bi ñu yor, man gëm naa ni ñoom Sénégal ñoru leen, nekk lu ñu fi Sénégal, ab homme politique lañ fa nekkal. Te loolu noonu dinañ ko layoo, ndax Sénégal moo leen fal au suffrage universel direct, 5 at ñu fal leen ko pour ñu jooytu lii ay ak i njàmbat ci réew mi, ñu dem jooytu ko biir assemblée. Mais doo dégg kenn ci ñoom kuy njàmbat problème mu sénégalais, lu dul toog di attaqué Thierno Alassane Sall, attaqué Pape Djibril Fall, attaqué Amadou Ba, attaqué, attaqué, attaqué lépp daal. Lu xew rek ñu attaqué ñi nga xamante ni si moo nekk l'opposition parlementaire. Ko wax ñu ne ko sama leader ngay waxal, yaa suñu baay, yow yaa fi nekk, yow la ñu bëgg, loo bëgg mooy am. Alors la population dans tout ça, askan bi leen jël teg leen fi dans tout ça. Léegi yéen pouvoir législatif lañ leen dénk, ngeen bedd askan wi. Yéen bu leen dénkee exécutif, fan la askan bi jëm? Yéen, vous méritez diriger le Sénégal? Vous pensez bien? Da ngeen di nax seen bopp. Yéen ku leen jox réew mi du ngeen ko yor, ndax assemblée bi leen dénk yoru leen ko ni mu waree, primature bi leen dénkoon yoru leen ko ni mu waree. Ba ngeen ñëwee ba tey ngeen nërmeel l'économie, Sénégal yi di bëgg a dee ak ay difficulté, nit ñëpp sonn, nga bëgg ñaar benn tëla. Diplomatie kenn waxaalewu ko, njàng mi ak njàngale mi waxante wuñ ko, fu ci nekk grève, waa santé ànd gësam, ñëpp di grève, baykat yi di ñaxtu, waa napp gi di ñaxtu, ñëpp ay yooxu, dëkk bi mel ndigal mag foo laal muy metti. Te bu ngeen dikkee ba tey la yéen seen politique boolewuñ ci Sénégal. Ana politique sociale bi ngeen ne waxoon, fan ngeen ci toll? Am benn jéego bu ngeen def ngeen jëmale réew mi kanam? Yéen daal leen rek ngeen bëgg mooy que ni soppar ne suñu ay loi, un régime hors loi boo xam ne chaque jour ci indi dérive ci ngeen nekk. Amoo leen njëriñ Sénégal, benn njëriñ amoo leen ko askan bi. Ba pare ñu naan dialogue, ngeen naan du ngeen naan yu kenn xamut. Soo demul nga toog. Ñi nga xamante ni si ñoo ngi inquiété wu ci justice, ñi nga xamante ni si bëgg nañu ñu dëgëral suñu démocratie, bëgg nañu am dëgër laay, ñoom dinañ dem ñu waxtaan réew bu ñu xool li nga xamante ni si lii buñ ko defee moo gën ci réew mu def ko, ñu def ko. Lu gënu ci réew bi nag, ñu bedd ko teg ko ci biti te doxal li nga xamante ni si moom moo nekk réew mi. C'était ça lu ma bëggoon a wax ci mbir mi. Beneen bi des aussi, et je termine, muy li nga xam ni moom moo nekk ay kàddu yu dox diggante Abdou Nguer ak ñi nga xam ni moom moo nekk les militants de l'APR. Man nag je vais pas, du ma sori ci li nga xamante ni moom moo nekk lu mel loolu, ndax ñoomu ñoom la. Abdou Nguer yàgg naa mener un combat ànd ak ñoom, ñu daan ko approuvé, di ko tàccu, di ko wax Abdou nitu dëgg nga ak yeneen ak yeneen. Kon tey xëy na Abdou bu amee nu waxee ñu attaqué ko tamit. Man li ma gëm mooy que ni nit da ngay défendre ay principes. Waaye nag li ma mënta d'accord, xëy na nit wax jël sa contre-pied, d'accord ak yow, nga xas ko, ngeen ko tu es un vendu, dañ laa jënd, dañ laa fay, dañ laa jox nangam ak nangam. Wax dëgg Yàlla, je ne suis pas d'accord ci point boobu noonu. Abdou nag li mu wax, man am na loo xamante ne si d'accorduma ci, ndax man jàpp naa ne kilifa bu doy ni Macky Sall bu waxtaanee ak yow, waroo génn di dévoiler li nga xam ne moom mu nekk seen ay discussion, d'autant plus que moom Macky defal na la loo xamante ni si am nañu am 10 ans biir APR defalu leen ko, am nañu am 20 ans biir APR defalu leen ko. Ñaata nit ñoo nekk APR di xeex depuis 2009 ba léegi nii, te privilège bi nga am ci Macky Sall, mu recevoir la, wala mu wala téléphone, wala mu waxante yow, wala mu jox la xaaj, def ko ak ñoom. Kon je pense que bu la defalee honneur boobu, nga dem ba këram wala nga dem ba saalam, mu waxtaan ak yow, yëkkati xaalis jox la, am lu mu waxtaanee, kon je pense que wax dëgg Yàlla waroon nga am fayda gu doy ni bañ a génne li nga xamante ni si moom ngeen waxtaanee ak yéen. Waa léegi boo demee dévoiler waxtaan bi nga waxtaanee ko ak Macky Sall, est-ce que ëllëg beneen kilifa dina am fi tudd waxtaan ak yow? C'est la question que je pose. Ndax tamit nit dangay am bàmmeelu biir. Lii moo tax yéen ci Sénégal di attaquer grand bi, ne lu xew ci biir état bi wala lu xew ci diggante moom ak Diomaye mu génne sa saam ko ci mbedd mi. Man nag li ma gëm mooy que ni nit dangay am li nga xamante ni moo nekk bàmmeelu biir. Ce qui se passe entre les quatre murs reste entre les quatre murs. Loolu engagé wul kenn, yoonu kenn nekku ci.
Yoonu Sénégalais nekku ci. Li nga waxtaane ak Macky Sall, li nga waxtaane ak Amadou Sall, li nga waxtaane ak Marème Faye Sall, yoonu loolu yoonu benn Sénégal def cee nekkul. Kon je pense que m'orienter ak ñi nga xamante ni moom moo nekk les militants de l'APR, Coura Macky attaqué la, ce n'est pas une raison ngay dévoiler les discussions. Je suis désolé de le dire, Abdou, mais man loolu mooy sama xalaat ci wàllu wax dëgg Yàlla. Ba ne bi des mooy que nag man li ma gëm, il faut accepter le débat contradictoire, ndax tak man li ma gëm laay wax te nit mënuma tee ma wax li nga xamante ni si moom laa gëm. Amul benn li mu def buy tee ma wax li ma gëm, que soit nga bokk APR, nga bokk Pastef, nga bokk MPR, nga bokk Nouvelle Responsabilité, loolu sama yoon nekku ci. Li ma jàpp ne dëgg la, li ma xalaat ne lii bu ma ko waxee dëgg la ci man, ndax sama ba dëgg mën naa bañ a doon yow sa dëgg, mën naa bañ a doon dëggu kaneen, mais li ma jàpp ne lii mooy dëgg, li ma jàpp ne lii ay dérive la, dinaa ko dénoncer. Li ma jàpp tamit dëgg la, dinaa ko wax, teg ko sur la table, àndandoo ko ak ñi nga xamante ni si moo nekk sénégalais. Waaye nag bëggulul neex nit wala nit jox la xaalis tax ngay wax wax joo nga xamante ni si kenn xamut wax lu mu doon. Man je pense que loolu bokkul ci ay principes yoo xam ni nit ki daf koy défendre. Am na nag yoo xamante ni sa ay erreur de jeunesse la, nit ki daf koy def, xëy na après bu ci génnee mën na caa jàngate leçon yoo xamante ni si bu ëllëgee dootu ko defati. Mais en tout cas, quoi qu'on peut dire mooy que ni ce que je dénonce ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay kàddu Abdou, moo dugg ci famille jàmbur, wax ni lii lañ ma wax, lii lañ ma kii, yeneen yeneen. La famille, c'est la famille, nañ leen bàyyi ak seen famille. Le linge sale xuma sa lave en famille xuma yu mel noonu. Kon je pense que bu dee ñoom dañoo am seen ay difficulté ak seen ay famille, nañ ko régler seen bopp, yoonu kenn nekku ci. Beneen bi des, ku nekk am nga droit xaritoo ak ku la neex, parce que man damaa gëm ni li am du animosité, du ñu ay ennemi. Man gëmma lool. Man li ma jàpp mooy que ni adversité politique moo am. Camp bi dañoo far fii ni fii ñun kat fii la ñu bëgg a jëmale Sénégal, beneen camp bi taxaw fële di ko fi ngeen jëmale Sénégal du foofu, fii ngeen koy jëmale. Loolu nekk mbiccoog mbaaloo, ku ci nekk di werante ni fii laa ko jëmale, débat bi laa bëgg a imposer kii, débat bi laa bëgg a imposer kii, di réforme bi laay teg, kii di réforme bi laay teg. Mais amut li nga xamante ni moo nekk animosité wala ku ci nekk bëgg a nekk ni ennemi wala di incarner la négation du Sénégal. Man li ma jàpp mooy que ni adversité politique moo am, te ku ci nekk ci ñun ki li nga bëgg mooy Sénégal. Li ñu bëgg mooy que ni Sénégal doon benn, mën a jëm ci kaw. Ñun benn dénominateur commun bi mooy que ni le Sénégal boobu la ñu bëgg mu jub kocc, tegu ci li nga xamante ni si moom moo nekk aw yoon. Waa léegi nag, xam nga mën nañuy àndandoo te duñ bokk gis-gis, mën nañuy àndandoo te duñ bokk bëgg-bëgg, mën nañuy àndandoo tam te duñ bokk li nga xamante ni si moom moo nekk ay xalaat, mën nañu àndandoo te duñu bokk goût, ku ci nekk ak façon lekk ba nga bëgg, wala façon tissu ba nga bëgg, wala façon bi nga bëgg, ndax Yàlla moo ñu bindee noonu, moo ñu bind te yamalewul. Mais nag adversité politique boobu, bu ñu ko bëggee indi ci géew boo nga xam ne day indi ay animosité, parce que man APR laa bokk, waruma wax ànd ak ku bokk Pastef, parce que man Pastef laa bokk, waruma ànd ak ku bokk ci Amadou Ba. Mais pour lan? De quelle raison? Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñaata homme politique ñoo fi nekk di politique, bokk ci benn parti, seen doom bi nekk ci kër di ko dundal, di ko jox mi lekk, di ko jox mi naan, te bokkul ak ñoom parti? Ñaata nit ñoo fi nekkoon ci ay jamono bokk ci Parti démocratique sénégalais bu Abdoulaye ak ñu bëri ñu ma mën a lim, ñu nekk ay kilifa, ngeen xam ne su ma tuddee ngeen xam seen ay tur, ñu bokk ci parti PDS? Ku ne xam na PDS ak PS nu ñu mënante ay jamono, Wàdd lu ñu ko fi wonul, mais teewul ñii dañoo bokkoon ci Wàdd, ñii bokk ci PS, te pourtant dañ daan àndandoo su campagne te ku nekk dem campagne yi, ñu tooñante, ku nekk dem. Mais daal actuellement, depuis l'ère de Pastef ak yu mel ni APR, nga gis ni boo tuddee Macky Sall ñëpp jug jëfur, waroo koo tudd, waroo ko wax dara. Nga tudd grand bi, ñëpp jug jëfur ni waroo koo tudd, waroo ko wax dara, ndax mooy mu selle bi, mooy ko gën, mooy ko nangam. Waa léegi les politiciens ñoom ñooy kan ba nit ñi bu ñu waree wax dëgg duñ leen ko wax? Dans ce pays, on va se dire la vérité. Li le gars du port du andi, on va te respecter dans ce pays, mais dans ce pays, on va se dire la vérité. Politiciens yi moomuñu réew mi. Man nag ay discussion jàmm sama yoon nekku ci, mais en tout cas quant à li nga xamante moo nekk ay idées divergentes, man dama jàpp ku ci nekk am nga droit wax loo xalaat ak wax li nga xamante ne sii nii moo nga bëgg, que soit mu nekk ñun, mu nekk ñi wax ak ñeneen ak ñeneen.
Ñu fexee moytu ñi nga xamante ni si ñoom dañuy ñëw di la wax loo xamante ni si mu fii ñoom politiciens ñëpp a am. Waxal lu leen arrangé, yow yaa fi nekk, yow yaa fi gën. Waxal lu leen arrangé wul, yow xamoo dara, amoo xam-xam, tu es un vendu. Àdduna nag du noonu. Ngeer seen rakk la, seen jarbaat la, seen doom la, seen xarit la. Waxtaan leen ak moom rek, xëy na bu ngeen waxtaanee di ngeen trouver ay terrain d'entente, mais gënul même moom moo gën lynché bi ak xaste bi ak tuumalaate bi ak yu kenn xamul. Parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, mooy que ne am na combat bu mu fi xeex boo nga xamante ni si ñu bëree bëri ci APR dañoo dawoon toog làqatu seen biir kër, kenn waxul. Moom moo génnoon di mener le combat face à Pastef, di dugg ci ay bus, di dem ak a ñëw, di xeex ndax li nga xamante ni si moom moo nekk liberté ak itam démocratie. Man je pense kon combat noble bi mu doon mënee moom jaral ko mu dugg kaso ñaari yoon, nañ ko ko nangul. Il a été toujours là pour le peuple sénégalais, te ku ne xam na di Nguer aussi Sénégal dañ ko bëgg, quoi qu'on puisse dire. Comme Sénégal dañ ko bëgg tamit, comme Sénégal dañ la bëgg, yeddu ma la jox mu la conseil, mais comme Sénégal dañ la bëgg, xamul baax fi ngay teg sa tànk, nga bañ a def loo xamante ne duñ lay xeebee. Parce que tamit li sëñ bi wax mooy que ni doomu aadama bu ci nekk sàmmal sa jëmm ba ku la gis naaw la, waaye tamit nga sàmm sa jikko ba koo jaxasool du ko réccu, waaye nga bañ a def loo nga xamante ne si ëllëg ñi la bëgg dañ la koy xeebe. Voilà, c'était juste ça lu ma bëggoon wax sur le cas de Abdou Nguer et ñi nga xamante ne si moo nekk les militants de l'APR. Et là, il faut avoir de la tenue, de la retenue ak li nga xam ne moo nekk benn sens de responsabilité ci li nga xamante ne si moom moo nekk. Quoi qu'on puisse dire, Macky Sall kilifa la, nañ ko jox cër bi nga xamante ne si moom la yelloo, surtout koo xamante ne si actuellement day jëli benn siège des Nations Unies. Li ñu war a def mooy que ni tous les Sénégalais boo ci ginnaaw jàppale ko mu dem jëli ko, mais pas li nga xam ne moo nekk ay wax yu sew ak ay dérive. Lii moom coolo loo nga xamante ne si amul benn njëriñ, te li ñu war a def mooy que ni baliser le terrain à Macky Sall, lalal ko tapis rouge ba mu dem toog ci chaise bi nga xamante ni moom moo nekk Nations Unies, nga xam ne njariñu Afrique la, njariñu Sénégal, waaye tamit njariñu àdduna bi yépp la. Leneen des, et je termine, muy li nga xamante ni moo nekk sa militant de Pastef bi nga xam ne nee nañu Amadou Bari la tudd. Am na toll ci 41 at.
Ñun pare nañ taxaw si mbedd bi ñu taal.
Moom yaakaar naa section de recherche bu moo ko teg loxo.
Diomaye yow dafa Barke Rasulullah yow.
Ci ay kàddu yoo xamante ni si daf ko yëkkati Ci ay menaces jëmale ko ci le président de la Moom mii di Amadou Bari
procureur xaw ma lan. doon ak yow ak ñoom. seen taat seen ndey.
Di menacer ni Am na possibilité taal réew mi jëppët.
dinañ wàcc si terrain bi ñu dogale. Da ngay xam yow doo lofal ndeyam.
Boo sàgganut yow mi yaa ca nar a làq ba def ab doom sëñ bi.
Min komi ɓi boosiyaji 100% tan dun segel pel malade.
Muy menacé day taal le président de la République.
Mi tat ɓernde yumma Diomaye.
Taal le procureur, taal itam ñi nga xamante
ni si moo nekk ɗum hay ko reeda hen.
Nee na day taal président moom ay procureur ak ay juge. Kan moo la wax ne président moom procureur moom juge? Le président moom justice sëñ bi. La justice, elle est indépendante. Lii moo am ci réew mi. Mais nag c'est ça, ces type de militants yu ñu am. Ñii ñoo fi nekk, amuñu njëriñ, waxuñu lu jëmale réew ñu kanam, lu dul li nga xam ne moo nekk l'apologie de la médiocrité et de l'insulte. Ces gens-là sont constants dans la médiocrité. C'est des faiblards yoo nga xam ne ils n'ont aucune culture, xamuñu dara. C'est des illettrés, des analphabètes yoo nga xamante ne xàmmewuñu joor akub jëmb, xàmmewuñu jànj ak joor, xàmmewuñu junj akuk daay. Ci lii la ñu nekk. Mais nag des gens yoo nga xamante ne si vraiment à la fin tu te dis est-ce que type de Sénégalais bii nii moom ñii ndax ay Sénégalais lañ? Léegi jeunesse bi le Sénégal yaakaar pour développer, ñii toog di saaga, ñii di menacer bu taal, ñii di yéene nit dee, ñii di xas ay gor, di leen tuumal. Léegi du ngeen mën ñii la Sénégal yaakaar pour mën a développer. Jeunesse bi ëllëg ñoo war a suqali Sénégal. Sénégal mënta développer ci jeunesse bu inconsciente nii, loolu mënta nekk. Sénégal mënta développer ci ni nga xamante ni la jeunesse bëgg a nekkee, di saaga ay kilifa, di xaste, di menacer ak di wax wax joo ko xamante ni si tegginewu. Loolu mënut am. Ngalla nañu am li nga xam ne moo nekk tenue ak itam retenue ci ni nga xamante ne si moom la réew mi di moom la réew mi di doxee.
Fii ngeen di toog, politiciens yi di leen jay, bàyyi leen ngeen def lu leen neex. Léegi yow ki tax ngay saaga moom, anamu? Mu ngi toog ci donkaa si géej bi, ay doom sax nekkuñu ci biir réew, ñu nga bitim réew di jàngi, te école yi gën a baax la ñuy jàngee, def ay formation yu baax, bu ëllëgee bu ñu paree doon dara ci biir réew mi, tekki dara. Yow nga toog fii nga di ko saagal, magam jëmm da xam ne lim la magee bariwul, 41 ans, 41 at nga am ko. Nga xam ni moom lim la magee bariwul, nga xam ni ki jiite réew mi tey lim la magee bariwul. Amaana sax ñu fi nekk ministre wala député yaa leen mag fuuf. Am na ñu fi am dara ci ndombal tànk ci réew mi, mën ngaa jur lu leen mag.
Ñëpp yow ak
Nga naan da ngay toog di saaga ak di dugg ci ñàkk fayda. Xañu tax nga di ko def, ñoom ñëpp ñu ngi seen jàmm, yor seen passeport diplomatique,
Da ngay xam yow dooro lofal ndeyam.
Yor seen njaboot, teg leen dans de très bonnes conditions, boole ko Sénégal teg leen dans de très bonnes conditions, jox leen lépp lu ñu bëgg, di leen dundal. Yow nga toog ca àll ba, amoo leen looy def, jug nga naan dangay saag ba lay jàpp tëj ci kaso bi. Léegi yow looy wax sa njaboot?
Ko reeta heen minen.
Lan ngay wax sa njaboot? Te ki tax nga gental sa njaboot du dugg ca kaso ba ndax saaga, kooku mu ngi jël ak njabootam uuf leen, teg leen dans de très bonnes conditions, pare moom nekk ci jàmm, amaan sax xamu la. Àdduna bu àdduna man àdduna du dox a dox, amaana sax àdduna dox ba mu recevoir la wala mu nuyu la tega tege.
Jamma ñalawɗo mbaɗa e leydi he.
Am na nag juddu bu rafet moom, ndaay ak baay, waaye nag fulla ak fayda borom. Bu dee nag ñenn ci jeunesse bi amuñu seen fule bu topp ci ay dérive, topp des hommes politiques di leen xeexal, mu jaral génn ci mbedd yi, mu jaral leen jël bal, mu jaral leen jam leen jaasi, mu jaral leen ñu dóor leen paaka, mu jaral leen ñu taal Auchan, mu jaral leen yeneen ak yeneen, mu jaral leen dugg biir kaso ndax un seul homme politique boo xamante ni si moom amul dara loo xamante ni si lu mën a teg loxo la, lu mu la defal la, amul dara loo xamante ni si lu yees la lu mu la andi ci sa dund, am lenn lu mu soppar ci dundu Sénégal lu dul ay wax ak yàq, yokku leen coono pare à chaque fois bu xëyee di nekk victime, alors que moom moo nekk raison souffrance sénégalais, ngeen woy di ko topp.
Ñu jàll nguur bu jàll bi bu léegi ñoom nekk fii ñu ñàpp ndeyam ñu def naka sudul noonu.
Je disais tout à l'heure que ki nga xam ne moom moo nekk Amadou Barry, nekk un militant de Pastef, justement d'après les informations qu'on a reçues, comme quoi que moom Pastef la bokk. Wax naa sànq ni lu tax muy saaga, ñi tax muy saaga jaruñu ko, ndax defuñu fi réew mi lu tax muy saaga. Même bu ñu fi defoon da sax jarut ñuy saaga wala mu bàyyi ak njabootam di leen kental di duggi kaso ndax yu nga xamante ne si moo nekk yu mel noonu ci kilifa bu doy na moom. Beneen bi des aussi, man li ma gëm mooy que ni il faut que justice soit faite, ndax yu mel nii yàgg nañ koy gis ci réew mi, te ñu koy def daanaka du ñenn ñu du ñu nga xamante ni si ci parti bi la ñu bokk, muy Pastef. Depuis ce parti là ñëw na ci li nga ni moo nekk le landerneau politique sénégalais, lu bëree bëri bëri daf ko chamboulé. Daanaka man booy xool da nga naa parti bi, est-ce que ñoom am nañu école du parti? Est-ce que ñoom dinañ jàngale discipline ci li nga xam ni moom moo nekk seen parti bi ñu tënk ni xam parti patriotique, éthique yu kenn xamut, éthique boo nga xamante ni si amut benn éthique bu am ci seen militant, patriotisme boo xamante ni amul benn patriotisme boo mën a xool ci benn militant ci ñoom gis ko ni kii am na patriotisme. Loolu xaste, saaga, danga sant gatsa gatsa. Nit nag mënta gàllaloo nga xamante ni si nàmpul nàmp ko, te nit itam na mu toll rek noonu lay waxee. Moo waral ko ñoom ni ñu toll, c'est des minuscules de personnes yoo nga xamante ni si ni ñu toll noonu la ñuy waxee. Menacé bay menacer institution, mais pour lan? Ki ngay menacé lan la la def ak lan la la wax? Moom bu dee sa moroom citoyen la nii nii kese, waru koo menacé. Foofu mu naan na ngay menacé li nga xam ni moom moo nekk suñu ay institution, di menacer le président, di menacer ay juge, naan da ngay taal Sénégal. Yéen li ngeen fi def 2024, 2021 ba 2024, mu ni weng wengaaral, Sénégalais di ci wax pareeguñu. Yow nga ni menacer nga daan da ngay taal réew. Vous pensez que le président dina leen bàyyi ngeen def li ngeen defaatoon?
Ñëpp yow ak
Ngeen yaakaar ne tolérance bi Macky Sall amoon, le président Diomaye dina ko amaat ak yéen? Mais yéen a ngi nax seen bopp.
Yow da ngay xam yow.
Bala maa dee, ku ci nekk ñoom di yuuxu naan dañ ñoo trahir, haute trahison yu kenn xamul ban trahison moo fi am.
Min komi ɓi boosiyaji 100%.
Loolu benn poignée de personnes ñoo fi nekk bëgg a jàpp réew mi di ko salax salaxee, di yàttaa ba def lu leen neex te ne kenn du leen tudd.
Mi tat kuusi yumma.
Mën nañoo d'accord, liberté d'expression, oui, on est d'accord, parce que ci démocratie la ñu nekk. Liberté de la presse, oui, on est d'accord, parce que ci démocratie la ñu nekk.
Kadi komin waɗa manifesté leydi
Ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat, wax li nga bëgg, mais dans les règles de l'art, dans l'éthique et la déontologie.
Ala sous réseau o fof min mbaɗata manifeste uji.
Mën ngaa wax boo wax nit ki dëgg Te doo ko xas, doo ko sàllar, doo ko wax lu ñaaw, doo ko manque de respect.
Onon ko mbaɗaton ko kotte jamma ñalawma mbaɗa e leydi he. Diomaye Rasulullah, min mi haalni o message les Pastef.
Waaye léegi politique bi ni politique mooy que ni bala ngaa am lu la neex, dangaa dugg ci biir nit ki wax ko loo ko war a wax, ñàkk ko respect, dépassé ko pour lan?
Ñaari fan, barke Rasulullah, ñu dugg pale ñu Katta ndeyam.
Lii ban xeetu politique la? Lii ban xeetu militantisme la?
Ñaari fan.
Nañu waxante li dëgg si li am ci réew mi.
Billahi allazi ñu dugg pale ñu dëgg ndeyam.
Man je pense vraiment yu mel nii dañ ko war a arrêter à tout prix et justice na def liggéeyam. Barki Dembo Ndiaye, imam bi ñam na fi le seen imam boobu noonu nekk ci télé di wax bi fi wax naa ne nit ñi na ngeen sacrifié wu ñu benn liste boobu pour ñu pare pour projet bi, te du ñam na 3 mois avec sursis ak 500 000 francs amende. Boobu léegi ngeen ko gëj a dégg mu wax ay waxu sacrifice, waxu liste. Après yow yaa dikkaat Azoura Fall, gis nga ko saaga le président mos na ak waa jële xamu nu mu tudd, ki ñu jàppoon taale ku doon xotti photo président, moom tamit mos na, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi yow ñun ñëpp fi jàll jëloo ci li nga moo nekk benn leçon. Yow ngay toog nga naan danga naan dangay taal le président, brûler vif, taal réew mi, taal juge yi, taal procureur, mara day taal yi, te nag di ko ànd ceeg fit boo xamante ni si da nga naan lii lu mu doon, parce que da ngeen ne bëgg lu neex seen leader. Pourtant moom barki Demba Ndiaye yedd na leen, li mu leen wax mooy leen bàyyi leen saaga yi, suurnoo yeeg yu mel noonu, ngeen focus. Mais nag malheureusement amul leen lu ngeen focus, maanaam joxuñu leen lu dëgër lu ngeen mën a focus, teguñu seen ay loxo lu ngeen mën a teg seen ay bët lu tax ngeen mën a focus. Ci li ngeen mën a focus mooy que ne ay saaga ak xaste, parce que gat sa gasta lañ leen jàngal, mortal combat na leen jaral seen bakkan, loolu lañ leen jàngal, moo tax loolu ngeen xam. Li ngeen jàng rek ngeen nekk di tari. Comme nag ci loolu ngeen bëgg a nekk di tari, yéen a ngi nii, justice moo ngi nii. Ku fi saaga le président, ku fi wax lu warta dax, ñun la ñu ne la yemm ci biir kaso. Boo fa ñemee 3 fan, 4 fan, boo génnee di ngeen di mot. C'est des gens incultes, des faiblards. Chaque jour ma wax ko, l'insulte c'est l'arme des faibles. Koo gis ko faible rek mooy saaga. Pour lan ngeen di saaga? Du ngeen arrêté yéen tam. Je vous remercie, di remercier mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan et la régie boobu moo ne daggal justement moo souhaité un joyeux anniversaire soxna bokk ci parti bi nga xam ne moo di AFP, Alliance des forces progrès, di ko ñaanal baax a baax, suñu borom may ko wér, kàttanal ko, def ko jàmm. Yow, tu es mon ami, mon frère, di la ñaanal baax a baax, gudd fan te ànd ko wér, Yàlla defal la tawfeex ak xéewal, defal la barke incha Allah, defal la jàmm, defal ko ñëpp incha Allah. Lépp li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal ak ñëpp, defal ñu jàmm, defal ñëpp jàmm incha Allah. Di remercier mbokk internet yi nga xam ni ñu ngi ñu doon seetaan 15 minutes pour dire la vérité, ñu doon am yenn ci ay ponk yoo xamante ni si moom lañ doon waxtaane ak yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ñu bàyyi xel fii ci Live Sénégal TV. On se donne rendez-vous beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.